Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere bi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, dellu siwaat nañu ci ñeenteelu pàccu ci xare bi doxoon diggante sëriñu si Njàmbur si ak ceddo yi wala ak Damel Birima Ngoone Latiir. Ñuy nuyu mbokk yi ñuy topp yëpp te nekk ci kippaango yi mboor yi, cosaanu Sénégal, sàmm sunu mbatit, support Xam Sam Réew nekk ca Amérique. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ak waa ñi safoo Xam Sam Réew TV te nekk ci Facebook yi, ak mbokk yi nga xamante ni ñi ngi safoo li ñuy def fu ñu toll di nu nemmeeku. Serigne Lay Ndiaye nekk ca Genova ak soxnaam soxna Marème Ndiaye, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara, di nuyu ak ziyaara Serigne Abdou Aziz Touré, xalifa Serigne Adi Touré nekk ca Fass Touré. Di nuyu mbokk yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew gépp. Xam nga ni ñetteel lu pàcc bi ñoo ngi tàgg woon ak yéen ca jamono jooju nga xamante ni Faidherbe bu jot na leetar bopp ministre bee ko yónnee woon, tontu ko ci leetar ba nga xamee ni ay kàcc la ca bindoon ngir bëgg ñu nungul ko li muy def. Ba mu ko jotee nag waxoon na Samba Maram Xay ngir mu dem waxee sëriñ su Njàmbur si ngir ñu waajal song mi. Moom sax diggé woon na moom Faidherbe bu ni dana waajal ay soldaar ngir ñu jàppale leen. Moom Faidherbe bu mu nga doon sàkku ci auxiliaires yi troupe yi nga xam ne ay soldaar lañu te ñu nekkoon Gànjool ak Tuube, ñi leen ñoom ñëpp nañu daal di defaru ngir jël ngànnaay yi. Jamono jooju itam nag xareb Damel Birima Ngoone Latiir yi nga xamante ni yabaloon nañ leen ñu génn Kajoor dem Bawol ngir jàppale ji baayam mi nga xamante ni jamono jooju bëggoon naa falu ngir doon teeñ wala bëggoon naa faluwaat, ndax doonoon na ko ñu wàcce ko, muy Makoddu Kumba Yaane Mberu ñi nga xamante ni bii mooy baayu Damel Birima Ngoone Latiir. Moom moomu nag nga xamante ni jamono jooju moo mag wala moo doon kilifa kër ca Ndeela, te bëgg a doon Bawol, bëgg a doon teeñ ca Bawol, moo doon faraka ba wala njiitul Xareb doomam ji di Damel Birima Ngoone Latiir, ndax booba Damel Birima Ngoone Latiir dafa nekk ci tawat, ba tax na baayam moo jiite xare bi. Xare bi nga xamante ni dem nañu Bawol ngir jàppale bàyyib damel bi di Makoddu ngir mu jot ca ndomb ak tànkuk teeñ ca Bawol. Ndax moom xeex bi dox diggante moom Makoddu ak teeñ ci Yaasin Ngoone Dégén dafa yàgg lool, ndax teeñ ci Yaasin Ngoone Dégén moo doonoon boroom kër Linguère Issa Tend, te ñu gën koo xam ci Debbo Sukka. Moom it moo nekkoon ci boppu waa kër ci Yaasin. Xam ngeen ni pale ni dafa am kër Maajoor, kër Cendeela, kër ci Yaasin. Bàyyib damel bi di Makoddu moo jiite paleenuk kër Cendeela. Teeñ ca Yaasin Ngoone Dégén moo jiite paleenuk kër ci Yaasin. Moom teeñ ci Yaasin nag amoon na jafe-jafe, ndax dafa am ñu bari ñu àndoon ak moom ñoo xamante ni dañ koo bàyyi. Ndax ki mu lëkkalooloon te mu bokkoon ci Faali ca Ndeela, moom Makoddu ñoo bokk fu ñu faroon, waaye mu àndoon ak teeñ ci Yaasin Ngoone Dégén da ko mujj bàyyi, te moo doon la wax boobu ñu doon wax Makoddu Ndeela Anta Ndaañ Fall. Moom moomu nga xamante ni bi xas bu ñu doon xas ngir xare ji ci la am lu ko naqari lool ba taxoon mu gedd wàll googu nga xamante paleen googu di waa ci Yaasin doonoon itam ay gorom. Kàddu yi ñu yëkkati woon jëmale woon ko ci moom moo taxoon mu gedd dem fekki teeñ ci Yaasin Ngoone Déwén. Xam nga ñoom gërëm yi dañuy gaaw a gis seen bopp. Loolu moo tax ba mu amee lu ko naqari ca xas moomee ñu doon xas, nga xam ngeen ne bu ñu daa waaj a xare ji dañuy daje, nga jël xeej bi samp ko mel ni kuy bàkku wax ni bis bu ñu yeggee ca xare ba danaa def nangam, danaa def nangam. Moom nag dañ ko rusloo woon ci xas moomee nga xam ne am na ku mu doon xëccool xeej ba ci maa war a njëkk a xas, ñu xañ ko xeej ba joxe ndigal ni ko joxeel xeej bi. Loole nag moo tax mu dem Ànde ki nga xamante ni noonu mbokkam mi la di bàyyi dameel bi ma Koddu Kumba Yaane Mbiru, mu bàyyi ko dem àndi ak teeñ ci Yaasin Ngoone Dégén mi jiite paleenu ci Yaasin, moom mu bokk ci paleen gi nga xamante ni bii mooy paleen Fall ca Ndeela, ndax loolu ñu ko defoon moo taxoon. Bi loolu amee nag dafa mujj teeñ ci Yaasin Ngoone Dégén moomu doon jàppale mu bàyyi ko. Ndax ki nga xamante ni bii mooy Makoddu Kumba Yaane Mbiru mbokk ma, ndax ab baay taxam Birima Fatma Cubu mooy baayu Makoddu mi nga xamante ni bii fi ñu toll mooy xalifa wala jëwriñu yi Fall ca Ndeela. Fall ca Ndeela googu nga xamante ni moom de ci la bokk. Mer rek moo taxoon moom Makoddu Ndeela Anta Ngañ Fall bàyyi woon waa Paaleenu ca Ndeela dem andi ak waa Paaleenu ci Yaasin. Kon bàyyi woon na fa mu fekk fa mu bokk ndax mer, waaye foofu mujj na jóge fa. Makoddu Kumba Yaane itam am na ñu ko jàppale. Ñëw ànd ak moom ci xareb Kajoor bi, muy armée Kajoor bi mu jiite, muy xare boo xamante ni Jolof la bàyyi ko, te ki ko jiite di mbokkam ci wàllu meen, waajuram mu jigéen muy Samba Ñebbe Joojo Fall Njaay mi nga xamante ni bi yaayam Joojo Fall mbokkum Makoddu la, ndax cosaanam Saalum la. Mu xeex nag xare Puri ci at moomu di 1859 bom teeñ ca Yaasin Ngoone Dégén. Bi nga xamante ne xew-xew yooyu ngi am nag, sëriñu si Njaambur sa ñoom it waaj nañu. Samba Maram Xay soññ na leen na ko Faidherbe bu bëggee woon. Sëriñ si jóg mer lakk ay dëkk, dëkk yoo xamante ni ceddo yi ànd ak damel ñoo fa nekkoon. Ba ñu songee dëkk yi ceddo yooyu lakk ko, noonu itam lañu songe Geet ñi nga xamante ni waajuru Lat Joor ñu koy wax Silmaxa Jóob wala saa xewar Soxna Mbay, booba moo jiite woon foofee, muy waajuru Bargeet Lat Joor Ngoone Latiir. Ndax Saa Xewar Soxna Mbay, sëriñ si dañoo xaajoo woon ñaari xaaj, muy sëriñ si masla, moom la tubaab yi wax modéré, muy marabu modéré yi, ñoom la àndaloon. Mel ni ñoom dañoo gënoon a jige ceddo yi, ndax ñoom ànduñu woon ci doxalinu Faidherbe, maanaam politique gouverneur Faidherbe. Moom moomu nag nga xamante ni ginnaaw ma koddu moo yoroon Linguère Ngoné Latyr mi bàyyu Birima Ngoné Latyr mi sëriñ si bëgg a songi. Nga xamante ni moom Saa Xewar Soxna Mbay moo mujjee yor Linguère Ngoné Latyr ba ni mu saaye ci atum 1856, 1856, ñi ni 1855. Moom itam Saa Xewar Soxna Mbay mooy baayu Barget Lat Joor Ngoone Latiir mi nga xamante ni mook Damel Birima Ngoone ñoo bokk ndey. Bi nga xamante ni sëriñ si song nañu canton boobu di Geet, lakk ko, ndax fekk na bi ñu ko songee Saa Xewar Soxna Mbay mu génn dëkkuwaayam boobu di Sagata, sëriñ si lakk ko, sëriñ Njàmbur si lakk ko. Gannaaw ba ñu lakkee dëkk yooyu nga xamante ni ay ceddo ñoo ca nekkoon, waaye bàyyi Lat Joor bi itam di Saa Xewar Soxna Mbay, ndagam ànd naag sëriñ si, waaye ci sëriñ say masla les marabout modéré la féete, moo tax sëriñ si dal ci kawam lakk dëkkam boobu di Sagata. Gannaaw boobu nga xamante ni bi nag ñoom sëriñu Njàmbur si wane nañ seenuk am doole. Ci dëkk yooyu nga xamante ni song nañ ko lakk ko ba boole ci Sagata, muy ñoom sëriñ soosu ñuy wax, ñu doon wax ay réformateur de l'extrême droite, mooy ñi nga xamante ni bii fa ñu jublu xeex gi ñuy xeex ceddo yi moom dañ cey dem ba jeex. Saa Xewar Soxna Mbay nag dafa bokk ci sëriñ si nga xamante ni ñoom ay marabout modéré lañu, dañu doon masla. Ci noonu ci 8 fan ci weeru décembre, gouverneur Faidherbe bu yónnee na ab leetar, yónnee ko Sëriñ Ñomre. Sëriñ Ñomre mook Saa Xewar Soxna Mbay bàyyi Lat Joor, ñoom ci ñi ñu doon wooye ay marabout modéré ca la bokkoon. Kon ci 8 fan ci weeru décembre, Faidherbe bu bind na ko leetar, moom sëñ Ñomre mi bokk ci marabout modéré yi, di ko xamal ni ko na dem fekki réformateur yooyu muy sëriñi Njàmbur yooyu nga xamante ni ki leen jiite mooy Sëriñ Louga Alelo, ngir ñu fexe ba Njàmbur ñu nungu ko ci ceddo yi Njàmbur jot boppam. Jaraaf Njàmbur mi nga xamante ni moo jiite ceddo yooyu def loolu sëriñ si, nga xamante ni ab jaaligéra moo fa nekkal damel di fayu galak, ñu fexe ba Njàmbur Nguyaay am seen indépendance, sëriñ Louga jiite ko. Kon mel na ni li ñu joxoon ci ay simili mat na. Dañu leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dox daje xam naa ci juróomeelu pàcc bi. Di leen soññ rek ngeen abonné ci seen chaîne bi ba vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën koo am. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen dig daje ci juróomeelu pàcc bi.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.